Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ba xool leen kooku ma leen defal traître bi gën a bon ci traître sénégalais yi. Dem na ci coalition Diomaye président. Xamoo leen ko nag, patriote yi, parce que kii jarul sax xam. Baaxut, jagut, santut Yàlla. Mooy directeur régional de la jeunesse et des sports bu Dakar. Kolda la newoon ca tàngoor ga di bëgg a dee. Ministre Khady Diène Gaye falu, mouvement des cadres bu Pastef la bokkoon. Khady Diène Gaye falu, gërëm ko, indi ko Dakar, teg ko ci donkaase gi, di ko protéger. Waxoon naa leen fi, Khady Diène Gaye daf ma génne woon ci groupe Moncap. Kii baadoola bu bon bu yées bii ngeen gis transhumé dem Diomaye président, moo demoon fen fenam naan Zey day wër di saaga. Man Zey, dama lay laaj Sénégal yi, ndax man yàpp naa leen yàpp gu toll ni toog ci internet di wax di saaga. Man ba may xale sax, ku samay morom si xuma ak ñoom sax di waxtaan di saaga, ku ko mës a def rayante nanu. Pour te dire, naaféq dëgg ak jaxasekat ak seytaane ak bon ak opportuniste mooy kii. Xool leen, waxoon naa leen tôt ou tard j'aurai raison. Xool leen tey, moo transhumé dem coalition Diomaye président, trahir Pastef yëpp. Khady Diène Gaye génnee ko ci groupe bi. Man mi mu génne woon, dugalaat dama ci groupe bi, xam ne Zey avait raison avec sa grandeur. Seen diabolisé yooyu njëloon ay temps, sooy wax dëgg sax génn sax ñu ne ah booy dañuy wër di saaga ndax amuñu argument. Déglu leen, journaliste bi sax mës na ko wax, vidéo bu ndaw 10 secondes.
Ko noonu Diomaye, mais nit la. Bassirou Diomaye Faye, ñun ñoo ko def président de la République. Donc tey suñu amee lu ñu naqari, dañuy dem ba ci page am ne ko: "Sëñ bi Diomaye, yow la ñuy waxal." Où est le problème? Ñenn ñuy wax ay waxu insulte, y a pas eu d'insulte.
Kii lan laa wax gars yi, ni naa kii moo defoon ci vidéo sax patriote yi, kenn xamu ko, kenn xamu ko sax faf Yàlla. Mais dama bëgg ngeen xàmme ko, ngeen xàmme xam ne ak baadoo laa ku gën a yées ci àdduna. Yow Khady Diène Gaye, lu ne defal na la ko kër àdduna, protéger la. May kay alerté nan ko: "Khady Diène Gaye, attention, attention, ñi la wër baaxuñu, jaguñu, santuñu Yàlla." Wallaay xamul woon fan lay waxee, parce que baaxoo, jagoo, santoo Yàlla te bëri nga ci morom. Te dama ko xamoon man Zey, mais Khady Diène Gaye mënu ko xam parce que moom kam nga bokk, yéen a ngi liggéey, yéen a ngi koy tata, xamu ci dara. Jigéen la. Bassirou Diomaye Faye moo ndax président Ousmane Sonko. Kon Khady Diène Gaye, li ngeen ko def yéen ñëpp ay traître ngeen. Jigéen la, jigéen, yërëm leen, ngeen tegu ci wetam. Ku ngeen xamante ni kii dafa radical, dafa xam ngeen di ko diw baaxul, il parle mal, Zey léeg léeg lii. Zey mii moo bëgg Khady Diène Gaye. Man Khady Diène Gaye dama ko bëggoon ba fiire ko, fiire ma ko fiire moo tax képp ku bon ku ko jege sax sama xol bi day bon, lu ne lay génn di wax di xataraay bay ñàkk. Ñëpp naa ma da ngay acharné wu, da ngay acharné wu. Yéen ñi doon naan damay acharné wu, est-ce que tey dama doon acharné wu? Xool leen traître bi sànni na Pastef ca xaj, rejoindre ji Diomaye Faye, te Khady Diène Gaye ko teg ci donkaas gi, yërëm ko. Xanaa booy def lu bon sax nga xool ci sax Khady Diène Gaye, siggil ko. Yéen a bon, galaaju ba yaa yées, yaa bon. Yéen Sonko dina leen ratt, yéen ñi yées ñi ne Pastef ñëpp dana leen ratt ratt, génnee leen ba ngeen set wicc, yéen ñëpp di ngeen feeñ. Te des na ñeneen. Moom kap dama bëgg ngeen xam ne Bassirou Diomaye Faye moo doon président mouvement national des cadres. Ñu bëri laa wax, 80% yëpp Bassirou Diomaye Faye da leen a xam. Ñu bëri da daan communiquer ak ñoom lu bëri ak ñoom, te ku ne xam ne fi mu lay jaar. Attention gars yi, ñi ànd ak Sonko radical dëgg, kenn mënul dara ci ñoom, bëriwul de. Ñii ñëpp ay baadoo la lanu, te di nga gis ñeneen ñu am poste responsabilité yuy transhumé demaat ci Diomaye. Ay traître yu bon lanu. Ni woon naa leen seen poste tegal leen tax a jug. Nga yërëm sax Khady Diène Gaye, lu ne defal na la ko. Khady Diène Gaye rayante na lu ne, jox leen poste, ngeen won ko baax, won ko lépp lu gën, ba ministère mu nomee leen lu ne. Lu mel ni jigéen, wallaay jigéen ku ko toroxal di nga ko gis. Li ngeen ko trahir yéen ñëpp, wallaay di ngeen ko gis. Yéen a bon. Khady Diène Gaye nag ndeysaan, li ngeen daan wax nag noppam, mu yaakaar Zey mi mooy noonam. Zey mooy ki ko gën a bëgg ci ñëpp. Dama ko bëgg ba fiire ko. Man bëgguma kenn ku bon ku ko jege. Ku ma gis xam ne kii baaxul, xam naa fi mu jëm. Da ngeen di gis damay wax bay ñàkk, mais mënu ko woon dégg parce que système bi ñoo garaaw, système bi ñoo détourné Bassirou Diomaye Faye, sàqantuma ak jigéen. Mais loolu jeex na, xippi na, xool na. Traître yépp, vous allez dégager. Galadio Ba, yaa yées, yaa bon. Yaa newoon ci groupe bi di tonton teg man naan ma wii la façon dont tu parles. Yow man ngay jox ay leçon.
Yow fi ma jaar, boo fa jaaree takk ban toog ak sa biir bu ngand, toog sa bureau naan nii xaw ma la rek say lax. Yaa yées. Yow ku la gis ta xam ne ab traître nga. Yow ku la xool na xam ne traître nga, baaxoo. Ta façon de parler ñu xam ne ab traître nga. Da nga dem, demal ak jàmm ak salaam. Yéen ñëpp laay xal patriote yi. Kii mooy Gallaajo Ba, daa dem, xàmmeek leen ko, mooy directeur régional de la jeunesse et des sports bu Dakar. Kii Khady Diène Gaye nga fa teg ci donkaas bi, mu trahir ko, du la jig. Wasalaam.